Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.
Tey kay moom tey njaajaan Njaay tey moom lu ma doon waxati wala may gise di gise tey laa gis. Mbaa xam nga ni Serigne Moussa Nawel, mbaa xam nga ni Serigne Moussa Nawel du doxantu fenn wala muy dem fenn wala muy seeti kenn. Serigne Moussa Nawel Serigne Touba rek ko ñor. Est-ce que xam nga ni Serigne Moustapha Serigne Moussa Nawel Serigne Mountakha Bassirou rek ko mën a yëkkati. Tey bu ñu demee ba Gaston Mbengue mi yëkkati ko, maa ngi soog a xam Gaston.
Saliou Gaston Mbengue.
Waaw, Serigne Saliou Gaston Mbengue. Est-ce que xam nga ni maa ngi soog a xam ni ak man maa ngi soog a am yëg-yëg ni moom ndekete lii la rawee gaay. Barki Serigne Bamba Xaadimu Rasul.
Serigne Touba.
Dama lay wax benn affaire bu ndaw. Gis nga sëñ Moussa mi, barki Serigne Bamba Mbàkke Xaadimu Rasul, ku ko yëkkati rek sëñ Touba ngi ci yow.
Dëgg la de.
Ndax demul fépp te wëriwul ñëpp. Gis la xam ni Serigne Touba ne sa xol bii, xam ni Serigne Touba ne ci yow, xam ni Serigne Touba ngay noyyee, xam ni Serigne Touba rek nga gëm, mooy tax muy jóg. Ndax loolu la gis ci Serigne Mountakha Bassirou. Tey nag bu bàyyi léppam, bàyyi léppam toog fi, dégg naa am na fi 4 6 heures de temps toog fi ngir Serigne Saliou Gaston Mbengue mii. Ah gars yi, bu yeboo ku ne lu waay doon wax ci moom wala ngay jëf ci moom loo xam ni méngoowul ak lu yàlla bëgg, teggil ba mu set wecc, xam ni kii Serigne Touba gërëm na ko. Man du ma waxantu de, man du ma gaaw a jël nit engagement. Su ma jëlee ci nit engagement rek, damaa gis ni Serigne Touba ci yow. Te Serigne Saliou Gaston Mbengue mi bis ni ki tey laa la wax, man maay wax ak yow. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasul, billaahi wallaahi tallaahi, ci lu mu ne maa ngi ci. Ndax man Serigne Touba rek a ma ñor, Serigne Touba rek laa gëm, tele laay waxee. Barke Serigne Bamba, Serigne Saliou Gaston Mbengue laa koy woowee. Dootuma ko woowee ci àdduna Gaston, dootuma ko woowee père. Serigne Saliou Gaston Mbengue murit laa koy woowee. Ndax maa gis ku sañoon am li mu am ni nit yor na ay milliards yi milliards moom dëkk bi, wala nga doon fi lu ne, wala ñu naan la yaay diw wala yaa moom lii, te gisoo Serigne Moussa sa kanam, gisoo Serigne Mountakha sa kanam. Bu gisee Serigne Moussa Nawel fii mi nga xam ni tey lépp lu yoonu murit di mbébét ci lu baax, Serigne Moussa ko taxawu, téye ko en main, di ci dimbali murit yëpp. Mu bàyyi léppam ñëw toog fii jàkkaarloog Serigne Saliou Gaston Mbengue, añandoog yéen. Defoon man damaa tardé woon, léegi laa ko yëg, damaa ñëw yem ci bunt bi heureusement.
Nee na xàmmee na la de.
Bu ku ma dul moom laa lay wax, lan la waxal sa bopp, lu mu wax?
Gis naa sa jumaa ja.
Waaw.
Xam naa la bu baax.
Xam na ma bu baax. Loolu ngërëmal lan la? Du ngërëmal yàlla. Man su ma demee ba Serigne Moussa di ma gis naan ma xàmmee naa la, gis naa la ci jumaay Masaalikul Jinaan ba, gis naa sa liggéey. Ah gars yi, loolu doy na. Man ragalatuma dara ci àdduna. Man fi mu ne nii ragaluma dara de, waaye maay wax ak yow de, Serigne Saliou Gaston Mbengue mii, billahi wallahi tallaahi, makan ku ko laalati, barki Serigne Bamba Xaadim Rasul, man nga laal. Maay wax ak yow de.
Dénk naa ko promotion lamb yu ñuy def yëpp.
Barki Serigne Bamba.
Wuy ma nag.
Sëñ Saliou tax
Bi lépp lu muy def Dégg nga.
lamb yu ñuy def yëpp. Dénk naa ko Ketchup.
Ñu woo ñu mbiram, ñu woo ma ci, ñu ñàkk ma cee woo, lépp maa nga ca, xaaratuma ndigalu kenn. Barke sëñ Bamba, jàpp naa ko ngir Serigne Touba Xaadimu
Dañ def benn Instagram live Instagram incha allah, man ak yow ak Gaston Production.
Serigne Saliou Gaston Mbengue ngay wax.
Saliou Gaston Mbengue.
Bàyyil Gaston Production. Barke Serigne Bamba Mbacke Xaadimu Rasul, am na ngërëmal Serigne Touba. Sëñ Moussa fi ñëw de, sëñ Moussa kër gii sëñ Moussa.
Moussa mun na lu ne, Makan jox na la promotion.
Jox na ma lépp.
Déglu ma, sëñ Touba moo gaaw ci nitam. Ñoom ñaar yàgg nañ xamante, bëggante, te loolu sottiwul. Te bis bii mu sottee mooy bis bi sëñ Moussa Nawel ñëw seet see Serigne Saliou Gaston Mbengue. Moo lay wanal ni sëñ Touba rek a fi ne. Nit boo ko jàppee ngir sëñ Touba, seen jàpp àdduna àllaaxira. Soo ko jàppee ngir àdduna, sa jàpp ci àdduna. Ñoom ñaar ñi liñ fasante kóllëre tey gën koo dolli seen kóllëre mooy seen ànd àdduna ak àllaaxira léegi la.
En tout cas daal, papaam mënati ko ci réew mi dootul yomb. Na ko ñëpp ñaanal, ku ko gis na ko tifli ñaanu yàlla na gudd fan. Moo lay li arrangé lépp loo ko ñaanal ci safaan wa. Billaahi boo tëddee doo nelaw.
C'est Boucher.
Sëñ Touba ko ëmb de, mi ngi nii.
Sëñ Saliou Gaston Mbengue.
Barki borom Touba, Serigne Saliou Gaston Mbengue.
Waaw, suñu yaay ngoog. Kii mooy suñu yaay nag, lépp lu xew si kër gi wax dëgg yàlla di nga ko gis si wet père Gaston Mbengue mu taxaw. Mère.
Ah, mën naa ne jigéenu Gaston Mbengue.
Waaw, jigéenu Gaston Mbengue.
Dama dégg lu rëy ba nga doonee xale bu ndaw la yóbbu màkk.
Maa la ko ba ma doonee xale bu ndaw la ma yóbbu màkk su la tabaski Fambooj ak xaali Fambooj. Baax, bëgg nitam, man lu baax, tubaarkàlla, am fulla, am fayda. Man de moom laa xam ci moom booba ba léegi dara musta ñaaw. Sëriñ bi nag ñëw seet si ko tey, sëñ Moustapha Nawel mi nga xamante ne demul fenn, kenn gisu ko fenn, lii nekk lu rëy, yàlla nay njiglaayam. Tabaski Fambooj mi ci Dagana ak xaali Fambooj.
Nan gisee taxawaayam fi?
Xanaa fulla rek, ak bëgg njaboot, ak bëgg soxnaam, ak nangoo liggéey, ak bëgg ko ko yàlla booleel, ak ñàkk caaxaan. Taxawaayam daal mooy loolu. Liggéey, liggéeykat la. Maa jooju da ko maamam ak sama maam ci baax ba ca pind ba ci kaw fa àndu asaan sama ma way sama xarit mu dégg woy bi ma boole ci yaayam, mu woolu ma, tubaarkàlla macha allah. Maa ngi ñëw Gaston, mu woolu ma, ma ñëw mu teral ma ba léegi ma bàyyi. Bu xewlee mooy jël téléphone bëgg ma ay soxnaam. Barki démb laa dem Màkka sa faal soxnaam aw faal mu teral ma.
Nga fekkee lépp yow it.
Buur la sama buur ma woona.
Ah.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2 qui donne na Double Less. Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci.